Ne leen ñii ci ñun lañu bokk, ay nit lañu, te seen bëgg-bëgg nekkul lu dul yàq doomu aadama ak yàq diine. Moo tax ñu wax ne walladina ida faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum, ba aaya ba jeex. Bi aaya bi wàccee, Iblis dafa mer. Li tax mu mer moo di ne dafa jàpp rek ne Yàlla dafa faral doomu aadama. Waaw, ndax aaya bi dafa mujj def mushkila Iblis, def ko problème bu rëy. Loola tax mu daal di xalaat ne daal kon war na woote benn congrès. Congrès ba nag du ko defee fu dul Makka. Ca la taxaw nag daal di yuuxu, yuuxu boo xam ne dafa mel ni ci misaal bu waa Hamas sànnee seen missile yooyu Israël, seen sanfiratul inzar yooyu, na muy yuuxoo di wane ne am na missile buy ñëw, nga xam ni Israël képp kuy dégg. Noonu la baatu Iblis ba meloon ba mu yuuxoo pour woote congrès ba, ndax ci mer la yuuxoo. Iblis toujours mer a koy génne. Waaw, bu rëddee ay pexeem bu baaxul rek mu mer. Ba mu yuuxoo, njabootam gépp daal di daje. Bi mu dajeeg ñoom, congrès bi mu ngi ko defee ci Jabalu Thawr ci Makkatal Mukarrama. Fa la ko njabootam fekk. Bi ñu ko laajee ne ko: "Yow suñu sang, lu waral sa woote bi?" Daf ne: "Suñu boroom wàccee na aaye boo xam ne amatuma yoon ci doomu adama, ndax dañu koy jéggal ay bakkaaram, te bu defee benn itam ñu fay ko 10. Kon nag dañ fi sonal suñ bopp rek. Kon gis nañ ne daal lépp lu ñu mën a def, fa amaluna tatabaxar." Léegi nag afaarit yi daal di daje, te muy jinne yu mag yi nga xamante ni ci njabootam la ñu bokk, daal di génnee seen xalaat. Léegi nag mu ne xalaat bu bi mu bëgg ci yéen, maa ngi xalaat ki koy génne. Am na ñaar ñu jóg wax, mais Iblis d'accord ak ñoom. Ki mujjee wax nag moo di al waswasul xannaas, moom cheytaanu min achayatin, te Alquran junj na ko ci Suratu Naas. Moo jóg ne Iblis: "Man day mën naa laa wax soo ma dégloo." Iblis ne ko: "Waxal." Mu ne ko: "Jarul ngay tekki sa ngànnaay, takkaatal, bàyyil mbir mi yépp ci sama loxo. Dinaa dugg ci seeni xol, di leen jax-jaxal ba ñu def bakkaar. Nee na ku tiim bakkaar danaa fexe ba nga def ko, ku koy xalaat danaa fexe ba nga def ko, ku koy jéem danaa fexe ba nga def ko, te soo ko defee ba noppi danaa fexe ba nga fàtte ko." Njéggal lii nga xamante ni moom la leen Yàlla ubbil pour ñu jaare ci mucc, danaa fexe ba ñu def bàkkaar, te danaa fexe ba ñu fàttee jéggalu. Moo tax ñu bëgg ci dellu si waat rek pour fàttali nit ñi ne ñaari istigfaar moom moo am. Am na al istigfaarul aadi boo xam ne nit ki da ko baaxoo, léeg-léeg nga gis tijaan bi di ko def, astaghfirullah, astaghfirullah, baax na, la muy far ci bakkaar Yàlla rek ko xam. Waaye li ñu bëgg ci bakkaar mooy bu fekkee def nga bakkaar bi, nga jéggulu bakkaar bi, jéggulu goo xamante ni pour bakkaar bala bañ ko wéer ci listixfaar ba ngay def ca lazim bi wala listixfaar ba ngay def ca wadifa ba. Waaw, loolu lépp pour mën a mucc ci min charril waswasil xannaas. Nga def istigfaar boo xam ne bàkkaar bii nga def, da ngaa dem julli ñaari rakka pour jéggulu bàkkaar booba, moo gën a wér nga koy wéer ci sa laazim wala ci sa wadifa, ca listixfaar yi nga koy def. Nag listixfaar yooyu Mën na la fajal sax bàkkaar boobu, waaye nag jéggulu bàkkaar bi xaasatan dafa gën a wóor. Te itam jéggulu bàkkaar ñaar daf ci am ci charte yi, Laxdari tudd na ko, mooy adamul israr. Wax ñu nga def defaat, wax nañ ne ku jéggulu sax, ku sax ci jéggulu, dégg nga, déjjërluwul, wax nanu. Waaye li gën a wóor mooy adamul israr. Waaw, soo jéggaloo ba pare nga bañ caa dellooti. Moom la Laxdari wax: wa shurutu tawbati annadamu ala ma faata wa niyatu an laa yacuuda ila damb fi ma baqiya min umrihi. Bu ko defee charte ya daal di mat. Waaye def jéggulu, defaat jéggulu, defaat jéggulu, bañuñu ko, waaye nag charte tuub mataloo ko. Te soo saxee ci loolu, al waswasil xannaas, pexeem mën naa dugg ci yow, gañe la. Kon nag nit ki daal bu defee bàkkaar na jóg jéggulu ko ci saasi, ndax may nañ ko 6 waxtu. Ñu tudd bàkkaar ba itam te wax ne dootu ca dellooti, te takku ca nag, mooy tax ngay mucc ci min charril waswasil xannaas. Moo tax fàtte bàkkaar, fàtte jéggalu ak a yomb, ndax seytaane bi seytaane bu am doole la. Fàtte jéggalu ak xeeb bàkkaar, ñu bari moo leen gaañ. Moo tax ñu ngi nettali benn waay bu nga xamante ni dafa daje ak Iblis. Ah, Iblis daal di wax ak moom. Booba nag xam naa ne Iblis dafa yor jëmmi nit, waa ji foog ni nit la romb, fekk Iblis la romb, ndax moom yatashakkal, dafay soppeeku nu mu ko neexee. Mu dajeeg waa ji nag. Bi ñu dajee, mu daal di koy laaj ne ko: "Waaw, yow yaay kan?" Ah, waa ji ne ko: "Ah, man de kenn laa rek ci doomu aadama yi." Mu ko: "Aha." Mu ne ko: "Waaw waaw, kenn laa rek ci doomu aadama yi." Mu ne ko: "Waaw, kon baax na." Wante seen waxtaan ñoom ñaar, seen waxtaan ñoom ñaar, waxtaan wu yéeme la, ndax bi ko Iblis laajee loolu, ñoom ñaar ñu continuer di waxtaan.
أنا عشت ليه زماني كله
Mu ne ko: Ah,
كله
yéen dey, Iblis mooy wax ak waa ji de, ne ko: "Yéen dey,
الحب
yéen doomu aadama,
وزماني
antum," wala mu ne ko: "Anta min qawmin yazcamuuna annahum yuhibbuuna Allaha
حبيبي
wa yakrahuunahu."
الدنيا معاك والكل
Yéen daal, mu ne ko: "Yow yaa ngi bokk ci nit ñoo xam ne dañu foog ne dañu bëgg Yàlla, te Yàlla rek la ñu bañ." Waaw, loolu nag ci melokaanu doomu aadama la, ndax koo bëgg topp ko.
يا دنيا
Waaw, koo bëgg topp ko.
وحب
Moo tax Iblis nag gaaruwaale ñu ne ko: "Yaa ngi bokk ci
العمر
xeet woo xam ne dañuy foog, dañoo foog ni dañoo bëgg Yàlla, te Yàlla rek la ñu bañ."
واسقيني
Waaw.
واسقيني
Mu ne ko itam: "Yaa ngi bokk ci xeet woo xam ne dañu foog ne dañoo bañ Iblis, te moom rek la ñu bëgg." Wax na dëgg, ndax fu ñu waxee Iblis nga rëbb ko, muslu ci moom, saago ko, lu ne nga wax ko Iblis, te li neex Iblis rek ngay def. Fu ñu waxee Yàlla nga ne est-ce que, tëgg daanu, yëkkati sa xaalis joxe. Te Li naqari Yàlla rek ngay def. Iblis de moo ñu wax loolu. Waaw. Ah, moo tax Iblis moom ni mu noonoo doomu aadama doy na waar. Waa ji nag ne ko waaw, nga loo bëgg a wax ci loolu? Mu ne ko contradiction la. Mu ne ko li ngeen wax noonu, li ngeen di wax ak li ngeen di jëf bokkul. Yéen man rek ngeen bëgg, mais Yàlla rek ngeen bañ. Moo tax Yàlla ne ndax da ngeen di jàppee Iblis ak njabootam awliya min duni? Loolu la Iblis firi. Iblis moom xam na ni nit ñi moom la mu bëgg. Mbokk yi, xool leen tey artiste bu ubbi woon Grand Théâtre. Waaw, Grand Théâtre bi bu ko benn artiste ubbi woon, wala mu ubbi Sorano di fayee ko 10 000, conférencier bi nekk fële di wax ci Yàlla fayeekuwul dara, defe naa ne Grand Théâtre dana fees ba ci biti te ñëppay jënd billet. Ah, kon kay nit ñi Iblis la ñu bëgg, Yàlla la ñu bañ. Mu nga moo tax moom fu mu wootee rek mbooloom fees. Waa ji nag laaj ko ne ko yaay kan? Mu ne ko ana saaxibul miisam
كله
wa tabli al azim
فيك
wa ana raakibu maa nuuxin fi lfulk
كله كله
ana caaqiru naaqati saalix
زمان
ana saaxibu naari Ibrahim
كله كله
ana mudabbiru qatli Yaxya
الحب
ana mumakkinu qawmi Firawna min anniil
كله أنا عشت
ana saanicu al-ijl li bani Israil ana saaxibu minshaari Zakariya
دنيا معاك
ana saayiru Abrahata ila alkaabati bilfiil
دقت
ana almujammicu liqitaali Muhammadin yawma Uxudin wa Xunayn
دنيا معايا
ana Abu Mirra kunyati Abu Mirra.
وحس يا دنيا
Loolu la seytaane tontu waa ji.
وحبي
Nee na ko ana saaxibul miisam, ci turam yi la.
هذا العمر
Nee na ko may borom màndarga bi
الحب وسيني
di borom ndënd lu rëy li, may borom tabala bu rëy bi nga xam ne buur yépp ma tëggal di ma bàkk. Waaw, ana qaatilu Haabil,
عايشين
man maa rey Haabil ndax pexe yi yépp ci man la jóge.
حسيت كأن
Man maa nax Qaabil, di ko nax di ko nax ba mu rey rakk. Man de maa naxoon waa kër Nuux ya, bañ loo naa leen 1000 at yu manqué 50 pour ñu gëm Nuux. Réussir naa sama mission ba la ko gëm matul 100. Yàlla mer alak leen, ma fexe ba mucc dugg ca gaalu Nuux ga, dugal naa leen ci musiba ba pare génn ci. Moo tax mu ne ana raakibu maa nuuxin fil fulk. Gannaaw ba ma defee pexe ba dugal nit ñi ci tooxi doona ba ñu xëy alku, man mucc na. Moo tax nu mu fexe ba ñu alku rek moom dana mucc, ndax garantie bi mu am. Nee na man maa lojoon gëleemu Saalix ga, ndax maa fexe ba nax nit ñi gëmloo ne leen gëléem gi du dara, waaye falale leen ko, dugal ci ñoom ay xalaatu seytaane ba ñu rey ko. Man maa taaloon safaraw Ibrahima ba, maa doon gën a xam bu di dégg nga soññu nit ñi naan leen xambu leen Ibrahima ko bon la, dale naa yab nangam ak nangam, safaraw yépp man la. Man maa tëral samay pexe ba ñu rey Yaxya, te mu doon sama xarit, ma daan waxtaan ak moom, mu doon sama wéttal. Man day.
Maa fexe ba nax soldaaru Firawna ya ba ñu dugg ci géej gi, foog ne daañu mucc ne nitu Muusa ñi mucce, fal géej ga labal leen. Man la de, man de maa doon jey jibarkat ya, maa leen wommat bañ defante kook Muusa, Muusa yey leen. Man la. Firawna ngi bàkku. Gis nga, bu defee lu baax lu ko arrangé moom, ndax du def lu baax, waaye bu defee lu ko arrangé day bàkku. Waaw. Ana saaniul ijli li bani Israil, maa nax Muusa Samiri, dugg ci moom, def ci moom xalaat, dégg nga, ne ko mën nga defar yëkk wi ba muy nañ, maag moom, maag moom, ba mu defar ko teg ko, ñu foog ne Yàlla lépp pexe moomu ci man la jaar. Ana saaxibu min shari Zakariya, keroog bi ñuy siin Zakariya ca garab ga, mana maa ko feeñal, maa mel ni maa doon sàmm, maa leen nax ba ñu siiye ko. Maa naxoon Abraha ba mu takk xare, jiital ñay ya pour mabbi Kaaba ga, te Yàlla alak ko ci Suuratul Fiil. Man maa naxoon Abu Jahlin ak waa Quraysh ba ñu takk xare, jàkkaarloog Muhammad ca Badar ak Uhud ak Xunayn. Ana Abu Mirra, man la ñuy dàkkantalee Abu Mirra, may Iblis, may seytaane.
قبل ما أشوف كنت إيه؟
Kon Iblis fii mu ngi wane
كنت إيه؟
lu mu réalisé. Mu ngi mel ni tey rek président boo xam ne mu ngi taxaw ci fin d'année di wax li mu def. Keroog dafa mel ni Iblis loolu la doon def, di wax fi mu jaar ak li mu réalisé, te dara baaxu ci, lépp ay yàq la, ay nit ñu baax la doon rey, di leen fexe màbb diini noonu Yàlla.
كنت إيه؟
Mu mel ni loolu suñu
كنت
jamonoy tey ji, boo dee xool tey ñi gën a ànd ak moom di Occident, Amérique, tey daanaka ci wàllu googu rek la ñuy àddu. Ñoo tas Irak, ñoo tas Syrie, waaw, ñoo rey diw, ñoo rey diw, ñoo rey diw. Alors loolu lépp dafay daal di dellu ci jéem a yàq lislaam, rëbëje ko. Lépp dafay dellu rek ci liggéeyu Iblis, ni mu yàqee lépp loo xamul ci biir, kenn xamul mbiram nag, ndax wax naa ci waxtaan wi weesu ni ñoom ñoo ñuy gis, moom ak njabootam, waaye ñun duñu leen gis.
ولما
Ñooy pexe seeni fexe te ñun duñu ko yëg.
أول ما أشوف بكل شوق
Ñoo am ay soldaar ci ñun, def seen jikko ci ñoom, ñu nekk ci suñu biir di dund, fekk ay seytaane leen yu mat sëkk. Moo tax ñuy muslu bis bu ne ci moom, ndax ayam bis bu ne mu ñëw te duñu xam fan lay jaare, fan lay jóge.
جريت عليك بكل شوق
Moo tax seytaane bëri ay njaboot.
لقيت مشدود إليك.
Njabootam yi nag bari nañu, ñu tuddee leen ay abalisa, ñoom ay xeet leen, ñu tuddee leen ashayatin, ñoom itam ay xeet lañu. Xeet yooyu yëpp nag daañ ci tudd rek ñenn nag, ndax am na xeet bu ñu tuddee ad danahish. Waaw, danahish jinsun min ajnaasi jinn. Waaw,
كل قلبي دقته
xeet la, comme ni ngay waxee rek ne chinois xeetu nit la. Am na xeet bu ñu tuddee alxis.
وكل قلبي دقته
Alxis dañu wax ne
يا دنيا
muy jinne yooyu nga xam ne ñooy daaneel nit ñi.
عمري جوه
Ngay gis koo xam ne day daanu rab, ñu koy tuddee rab, mën nga ko tuddee sax rab.
حبي وبس.
Waaw, mooy jinne yi ñuy ndëppal.
واسقيني واملى
Waaw, ñoom
تاني
seen tasarufaat bi ci fi ñu gën a mënee mooy ay zabzabaat.
تاني
Seen lépp ay baat la, ay murum murum la yoo xam ne daanaka bu dikkalee nit ci dootul amati sago.
ما شفتك.
Moo tax tubaab yi am na barab boo xam ne doon nañ fa am lu ñuy liggéey ci wàllu espionnage, ñu jël ay micro samp ko foofu.
Mais dégg nañu ay baat yoo xamante ni daal ba léegi mënuñu ko firi, mënuñu firi baat ya, xamuñu lan la. Ginnaaw si gi am nañu wax ne dafa am xeetu jinne yoo xamante ni ñoo dëkke foofu, mooy jinne bi ñuy tuddee alxis. Waaw, ñoom ay xeeti jinne leen yoo xamante ni ci seeni baat lañuy gaañe. Waaw, am na xeetu jinne bu ñuy tuddee allams. Waaw, ñoom itam ci laal la ñuy yàqe, lu ñu laal rek mu yàqu. Am na xeetu jinne bu tudd allabs. Waaw, am bu tudd al ayn. Am na bu ci Sidi Xaaji Malik Si tuddee al ayn. Waaw, ca nauzu billahi min charri kuffaari wa min charri nasara wa min charri salatini wa min wazirin wa jinnin thumma di xiqadin famin wa aynin. Mu ngoog jinne la de, al ayn bu ko firee bët, wa ayn xeet leen ci xeetu jinne yi, ndax jinne yi dañu bari. Waaw, ay qabail lañu, ay ajnaas lañu, ay asnaaf lañu. Moo tax ñu ne ayn bi dafay bëri lu muy ànd ak doomu aadama. Léeg-léeg day dugg doomu aadama bi, ñam bu mu xool mu yàqu. Kuy lekk bu la xoolee sax mën na def jàngoro ca la ngay lekk, jàngoro jooju du wér mukk. Foo mën a dem itam dañuy seet mais duñ gis dara. Moo tax boo xoolee suñu mag ñi ñaare daan nañu faral di wutu bañ gàcce, ndax jamono yi nga xam ne dañu ci digg ëtt ñi leen daan añee, bañ gàcce yi leen daan teg ngir ku romb, waaw, bañ leen a gaañ ci bët. Waaw, moo tax wax ne ne dañuy jaxasoog nit di xool ci bët boobu di ci yàq lu bari. Waaw, di ci yàq lu bari. Xam naa nag soo demee bay dégg xeetu dëmm ak yooyu, du ñàkk ñoom ñooy def ay tasarufaat ci doomu adama ba mu yor yenn melokaan yi. Kon am na ci ñoo xam ne seen fonction yépp xis la, ci baat la ñuy yàqee. Am ñoo xam ne ci lams la ñuy yàqee, am ñoo xam ne ci lëps la ñuy yàqee, ñëw dugg ci yow.
عطشان عطشان.
Waaw, ne jinne yoo xam ne ñu dugg ci yow di yàq, mel ni tooke ci yow, mel ni jàngoro ci yow. Am na ñoo xam ne ci seen bët la ñuy yàqee. Yépp ay xeetu jinne leen.
أجمل.
Su ko defee soo leen xamee nii nag,
من
da nga mën a xam
أجمل.
ne kon ndeke Iblis
والعطش.
daraam baax, amul luy jóge ci moom lu baax, lépp mu bon.
عطشان. في قلبي.
Te ak mbonam moom jëmewu ko kenn ku dul doomu aadama. Waaw, moo tax yàq gi ñuy yàq doomu aadama yi, di leen tegi feebar, di leen sonal, ëllëg yawmal xiyaam Yàlla daf leen koy réglé. Kon foo leen di fekk, yan barab la ñuy dëkk ñoom seytaane yi? Ñu ne nag dañuy yéeme parce que daanaka fépp la ñuy dëkk. Léeg-léeg am na ci ñoo xam ne ci ngelaw li rek la ñuy dëkk comme microbe. Am na ñuy dëkk ci niir yi. Am na ñoo xam ne sax ci lëndëm la ñuy dëkk. Waaw, lëndëm gi la ñuy àndal, bu lëndëm gi dee toxu ñu toxu ànd ak lëndëm gi.
أنا.
Am na ñoo xamante ne sax leer la ñu bëgg, ci la ñuy dëkk. Am na jinne yoo xam ne ci ker rek la ñuy dëkk, duñ nekk ci naaj, ci ker la ñuy dëkk, comme ni ngay fekkee yenn jaan yi nga xamante ni fu sedd rek la ñuy nekk. Waaw, am jinne yoo xam ne ci jéeri ji la ñuy dëkk, am ñuy dëkk ci géej. Am na jinne yoo xam ne ci géej rek nga leen di fekk, am yoo xam ne ci jéeri ji la ñuy fekk. Waaw, maanaam am na jinne lébu tabarkàlla ak tabarkàlla jinne baykat yoo xamante ni ñoom ci jéeri ji la ñuy nekk ndax ay baykat leen, ñii ci jéeri ji, ñii ci géej gi ndax ay nappkat lañu. Waaw,
كل عمري.
Am na yoo xam ne yaa leen di fekk ci grotte yi, ci la ñuy dëkk. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi dëkk ci kër yu ràpp yi.
Waaw, barab bi leen gën a neex daal muy kër gu kenn dëkkeetul, ñu tuur fay mbalit. Waaw, am ñoo xamante ni nag ñoom ci château yi la ñuy dëkk, maanaam kër buur yooyu nga xam ne dañ ko tabax ba mu baax, fa la ñuy gën a dëkk, moo leen gën a neex ndax ay noble la. Am na sax ñoo xamante ni ñoom ci nit ki la ñuy dëkk, ñoom seen dëkkuwaay mooy doomu aadama. Fi ñu gën a préféré nag muy dënd ba.
قلبي قلبي عاش على لمس حنان.
Waaw. Am na ci ñoo xamante ni nag ay tukkikat lañ, du ñu toog fenn. Waaw.
حنانك انت.
Du ñu toog fenn, ay touriste lañu rek, du ñu toog. Waaw.
ده أنا
Am na ci ñu tuddee ci jinne yooyu
مخلوق
yi ñu doon wax, am na ci ñu tudd al muribuun.
قلبي
Ñooñu esprit la ñuy nekk ci yow,
على لمس حنان.
di la sikkal,
يا دوب حنان.
di def ci yow rëy ak tuuma. Maanaam am na nit ñoo xamante ni li ñu gën a mën ci seen àdduna muy tuumaal nit.
حلوة الأيام.
Wax ci nit lu bon, tuumaal nit. Ñaare loolu seytaane koy faral di def.
حلوة.
Waaw, lu nit baax baax, duñu wax ci moom lu baax, lu bon rek.
حلوة حياتي.
Waaw.
حلوة.
Duñu rafet njort ci kenn.
حلوة.
Lu nit baax baax, rafetuñu njort ci moom. Waaw, moo tax rafet njort ci Yàlla la jóge, ñaaw njort ci seytaane la jóge. Seytaan yooyu nag mooy muriboon yi.
ويا حياتي يا زمان.
Am na al asamira.
يا زمان.
Mooy ñi nga xamante ni ñoom ngay fekk ci taatu garab yi ñuy faral di def seeni réunion. Ñoom ngombalante la ñuy def, li borom xam-xam yi daan def. Waaw, te di waxtaan ci xam-xam, ñoom ngombalante la ñuy def, ñoom lañu tuddee al asamira. Waaw.
يا زمان زمان.
Am na ci xeetu jinne yoo xamante ni
أمان.
ci jaan la ñuy jóge, ci jaan la ñuy nekk, ñu tudd leen ibnu fitra.
فيها.
Ibnu fitra benn xeetu jaan la boo xamante ni, tabarakallah, benn xeetu jaan la boo xam ne moom ibnu fitra,
الحب.
Benn xeetu jaan la boo xamante ni jinne la.
دايما.
Ibnu fitra.
عايشين.
Xam naa indu yi nag ñoo koy gën a xam. Waaw, mais moom jinne la. Toujours jinne bu dee soppaliku, jaan jooju lay jël. Waaw, ibnu fitra boobu lay jël. Moom itam moo waral, tabarakallah, ngeen di gis rek ñaare yenn filmu jaan yi, mu ngoog, du kese kese. Waaw, jaan ju bon la nag. Waaw, xayatun xabitha mutajassida mutashakkila. Su ko defee nga mën a gis ne daal afaarit yi,
قلب دقته حس.
Abalis yi, asnaafun wa ajnaas.
الدنيا
Léeg-léeg ñu dikkee la jaan, xataa sax ngelaw, parce que am na benn ngelaw bu ñu tuddee ummu sibyaan.
الدنيا حب.
Xale yi nag la ëpp lu muy dal. Ummu sibyaan riixun taaridu lahum. Waaw.
ورضا
Moo tax léeg-léeg jinne dina soppaliku jaan wala mu soppaliku ngelaw. Léeg-léeg sax ñi miin àll yi daa nga gis benn ngelaw bu ñu tuddee call mbe call call ngeer, xaw ma call weer. Waaw, xam day ànd ak suuf su bari di wër. Waaw, ñu bari buñ ko gisee rek dañuy jàng ayatul kursi di musu ci moom. Waaw, kon seytaane daal jëmm la joo xamante ni, jëmm la joo xamante ni bëri na pouvoir, te léppam nag yàq la. Waaw, léppam yàq la. Moo tax bi waa ji dajeeg moom, am na ñu wax ne Ali ibnu Muhammad la as-Suufi. Seytaane laaj ko ne ko: "Man anta?" Mu ne ko: "Ana min wuldi Adam." Iblis ne: "Laa ilaha illa Allah." Ne tontu bee ko jaaxal, mais itam laa ilaha illa Allah Iblis mën na ko wax, parce que Iblis bokkaalewut ak Yàlla. Iblis dafa moy Yàlla, mais bokkaalewul ak Yàlla. Iblis li ñu ko mën a condamné ci bokkaale mooy dafa dem ba samp Loo xam ne dañ koy bokkaaleeg Yàlla, mu nax ci nit ña pour ñu bokkaale ci ak Yàlla, waaye moom masta bokkaaleeg Yàlla, ndax loolu mooy samp sax moom jaamu ko, ndax moom xam na ne keneen ku dul Yàlla amul. Waaw, moo tax mën naa wax laa ilaha illallah, waaye nag dara baaxatul, ndax Yàlla rëbb na ko, Yàlla dàq na ko, bindalatu ko benn yiw, tëj nañu ay dossier, jeex na. Moom xam na ne safara la jëm. Waaw, moo tax moom ci boppam xam na ne Yàlla kenn la. Kon bu ne laa ilaha illallah, jarul kenn di ci yéemu, ndax li mu wax dëgg la. Mu mel ni Iblis a ngoog, saa bu defee njombe, fexe ba doomu aadama def lu mu warta def, dana fëgg dënnam kontaan. Moo tax même ci julli dañ lay wax ne la sujjóotu sahwi bi ngay def muy sujjóotu juum, ñii dañ ne pour toroxal seytaane la, ndax seytaane moo ñëw laxasulu ci julli gi pour yàqal la, jaxase la ba sa julli yàqu. Bu fekkee nag yow xamuloo nooy réparer sa julli, da ngay sëlmal. Boo sëlmalaatee nag mu reetaan la. Reetaan boobu ma lay reetaan mooy xamoon na ni xëy na Yàlla taxawoon na pour nangu sa julli. Ba nga sëlmalee nag, sa digganteeg Yàlla dox na. Léegi rendez-vous ba kay léegi jeex na, da ngay sosaat beneen rendez-vous, ndax Yàlla dana la nangul wala du la nangul. Kon nag soo góorgóorloo ba réparé julli gi, kon toroxal nga seytaane, ndax la Yàlla namoon da koy wéyal. Waaye boo daggee julli gi nag, yàq nga audience bi.
يا حبيبي.
Waaw, moo tax ñu ne boo noddee mu daw, waaye boo jullee mu ñëw pour ba Yàlla bañ la nangul sa julli.
الشوق يا حبيبي.
Moo tax ak caay-caayam yegg na ca
ليالي الشوق.
ba bu fekkente ni ñenn mag ñi ñoo ko wax neneen yar lu mel ni seku, yar lu mel ni ganaar ci biir kër léeg-léeg dafay baax, parce que seytaane yooyu ñu fi tudd, léeg-léeg ñi ciy ñëw ci kër yi, suñu gisee dawaajin yooyu, maanaam boo amee benn daajin def ko ci sa kër, daajin nag mooy ganaar wala kanaar wala yooyu, nga yar ko ci sa kër, ñoom bu ñu ñëwee yittewoo rab woowu fa nekk, muy gën a nekk farata ci ñoom ñu yittewoo di yàq ci kër ga dara, wala ñu yittewoo di def waa kër ga dara. Su ko defee nag loolu dafay xaw a mel ni gàllaaj ci kër gi. Am na ñu wax loolu. Moo tax yar daajin ci biir kër baax na, mooy lu demee ni kii tabarakallahu, comme ni ko suñ mag ñi daan defee, ganaar yeeg yenn ak yooyu ñuy yar ci biir kër yi baax na lool, ndax am nañu wax ne musluwaay la.
حبيبي.
Kon mu mel ni
الشوق يا حبيبي.
Iblis
يا نصيب.
bëri na ay taalibe.
ليالي الشوق يا حبيبي.
Surtout nag suñu mbokku
حبيبي. يا عمير الشوق حبيبي.
tubaab yi. Waaw, nga xam ne tey seeni bëgg-bëgg lu ci taxaw pour mu am, daañu fexe ba imposer ko àdduna bi.
نصيبي. يا حبيبي.
Te yooyu yëpp da ngay xool ni Iblis ci boppam moom moo laxasu ca gannaaw.
ده الكلام. خلى أحلى.
Waaw, moo laxasu ca gannaaw. Ba tax na Yàlla rek ñu mën a musal ci moom. Moo tax mënuñu lu dul wéeru ci ginnaaw Yàlla. Xajam bii nga xamante ni moom dong ko mën a téye, te kenn nekkul noonam ku dul doomu aadama, Yàlla nañu ko téyel, Yàlla nañu mucc ci ayam, Yàlla nañu ci Yàlla musal, musal ci suñ njaboot. Seen mbokk, seen xarit Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo leen doon defal waxtaan wi. Incha Allah pare bu ñu ci Iblis, am na yeneen ni waxtaan yu yaatu sax yoo xam ne dana ñëw incha Allah. Yu ñaan Yàlla, Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu.